Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 Yagaba la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yagaba la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yagaba la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yagaba la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha. La ilaha. La ilaha.
La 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 la.
Da ngeen di commencé benn couche ñax, dañuy tooyal suuf si, def benn couche ñax bu 20 centimètres, tooyal ko, defaat benn couche fumier. Lii moom c'est aléatoire, li tubaab di wax c'est aléatoire, bu si amee baax na, bu si amul du ko yàq. Waaw, comme li ma leen wax rek, mun ngeen dem foo xam ne amul filao, mais bu fekkee ne da ngeen dem foo xam ne nag filao rek fa am, filao rek ngeen di defaree, du ko yàq. Bu dee xobu banaana rek ngeen am wala xobu ñaambi rek, xobu ñaambi rek ngeen di defaree. Léegi nag boo leen ko defee noonu, ngeen sotti fumier, tooyal ko, après ngeen def tuuti doomu taal. Gis ngeen doomu taal bi ni ñu koy def, doomu taal bi mooy tax mooy rey yenn bactéries yi, ah mooy tax du am max. Waaw, léegi li ngay gën a roose rek muy wàcc. Nee naa bu demee ba am 4 fan day comme loolu la ñuy wax phase thermophile, day commencé tàng. Bu demee ba am 5 fan, 6 fan, boo si defee nen, nen bi war boo ko génnee war nga koo mën a lekk. Waaw, boo dugalee sa loxo sax day tàng. Loolu tax ñu def si sonde bi, sonde bi moo lay permettre ngay dindi di xool ndax tàng na wala tàngul. Boo tibbee si biir itam, boo dànqee, soo bàyyee mu tas, xamal ne dafa wow, dafa weteng, da ngay yokk ndox. Boo tibbee nga bës ndox mi génn, nga xam ne kon genre puuj paaj la, te yow ñànkatang nga bëggoon. Xam nga ñànkatang ak sombi ñuróowul, kon di ko bàyyiwaat si cin li ba nga xam ne dootoo da ngay ndox mi day kii, da ngay tonni ndox. Noonu lay demee.
Tool bi moom wax dëgg Yàlla liñ ci gis ay njariñ rek lañ ciy gis fi mu ne jamono yi ñu toll. Xëy na nag ñëwagul waaye dina ñëw ca kanam, ndax ñun biñ ñëwee dañoo fekkoon ngeen ji seen bisaab bi ñu nekk ci ñun di bay. Bi ñu bayee ba pare mënoon ngeen ni nag bisaab bi ñun ñoo ko jiwoon, ndax ñun jiwuñu ko, defuñu ko dara, ñu dikk rek fekk ngeen ji, ñu nekk ci di bay. Bañ bayee ba pare da ngeen ko jébbalaat. Tey bañ ko jébbalaatee ba ngeen ko jaayee, biñ ko jaayee ba pare lañ ci amakus néew ni ñu tee. Te yéen bu leen neexoon faboon seen xaalis, ndax yéen a ko fi jiwoon. Ñun yoruñu jiw, yoruñu dara, te teew yéen di ngeen a fob seen jiw jiw ko fi.
Ñaanal Sëñ Babacar mooy mu yàgg ànd ak ñun daal ba naalim ci naal yëpp rek ñu àggale ko, ndax tool bi def ñaam bi daal lañ fi tàmbalee woon a commencé def ak bisaab. Def nañ fi ay garabi limon, ay falaawo yu bari daal, te am na yeneen yu ñuy séentuwaat yuñ fiy def incha allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, mi ngi dem ci kanam. Ñu ngi ñaan mu gën a xéewal baax, di ñaanal suñu Babacar mu yàgg fi lool ak njabootam. Ndax wax dëgg Yàlla moom ca kanam daal lañu koy ñaanal rek, ndax suñu place ba ñu fi nekkee ba tey daal ak yokkute lañ ci gis. Ak yokkute lañ ci gis. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla lañ fi yor yëpp mi ngi dem sab Yàlla, ñu gën ñoo ñaanal rek moo gën a jëm ca kanam.
Pendant 3 ans, qu'est-ce que tu fais avec la luzerne? Tu nourris, tu nourris, sur un hectare, tu vas nourrir 5 vaches. Et je vais produire.
Qui vont faire du lait.
Oui, et je vais produire du lait et je vais gagner de l'argent avec du lait. C'est-à-dire que non seulement, et en plus, je vais nourrir mon sol pour la culture suivante. Donc, c'est un calcul qu'il faut faire sur l'ensemble du système.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.